Mouhalim Info di groupe information générale internationale, ba tax mboolem xew-xew buy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew, mën ngeen ko fekk ci sunu chaîne YouTube bii di Mouhalim Info. Doxantul ci YouTube bi nga tàppe Mouhalim Info. Bul fàtte nag abonné, bés cloche bi ci sa loxo ndeyjoor. Lii mooy waral dara dootu la raw ci liy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mouhalim Info numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4. Seen mbokk la Xadim Thiam ci kaddu gi ngir faram fàccal leen ci kàllaamay Kocc Barma kaddu yi nga xam ne mi ngi bawoo fële ca njiital jàngu bi di Jorge Mario Bergoglio, ñu gën koo xam tout simplement ci Pape François, jiite jàngu bi ci àddina bi yëpp. Tey jii ci dibéer ji ca Vatican ba, ci benn daal julli bi mu doon amal, ginnaaw ba mu jullee ba noppi nag, yëkkati na ay kaddu addu ci xew-xew ba nga xamante ni ma ngi xew fële ci Ukraine. Moom mii nga xam ne moo jiite jàngu bi, fekk baax itam réewum Argentine, argentin la. Nee na daal moom mi ngi naqarlu bu baax a baax lay xew fële ci Ukraine. Deret ju bare bare ngay tuuru, ay rangoñ yu bare bare itam ña ngay tuuru, ginnaaw ba nga xamante ni réew mi di Russie song na réew mi di Ukraine. Maa ngi ñaan ak képp ku ma ci mën a dimbali rek, ñu fexe daal ba instaurer lu ñuy wax des couloirs humanitaires, fexe daal ba sàkk ay bërëb yoo xamante ni dañ fay mën a yóbbu ay ndimbal, moo xam lekk, naan, lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram yépp daal, yoo xamante ne dañuy dimbali askan woo xamante ni am nañ ca yitte. Nañ daal fexe ba def suñu kéemtalaay kattan ba def lu ni mel foofee ca réewum Ukraine. Nee na nag opération bi nga xam ne waa Russie ñoom dañ ko tuddee opération militaire, nee na loolu nag sore na lool ak opération militaire. Liy wóor te wér daal te la fa xew mooy ab guerre, guerre boo xamante ni deret ji bare bare nga fay tuuru, guerre boo xamante ni ay bakkan yu bare bari ña ngi fay faatu, waaye guerre boo xamante ni itam ay bâtiment, ay alal ju bare bari ma ngi fay yàqu, nar na fa jul ndóor gu bare bari ëllëg buñ ko gaawu dakkal. Ay kaddu daal mooy yi nga xamante ni kii di le Pape François di njiital jàngu bi yëkkati na ko tey jii ca Vatican, ca place de Saint-Pierre, muy bërëb boobee nga xam ne bërëb bu yaatu la nekk ca seen këru jàngoo gi nekk ca Rome. Nee na itam bombardement yi nga xamante ni ma ngi am foofee ca Ukraine, bés bu set rek ñi ciy gaañu, ñi ci jële ay blessé, waaye itam ñiy daw di génn dëkk ba, bis bu set lim bi day gën a yokku, te ñi ci gën a sonn mooy soxna yi ak tout tànk yi, maanaam yaay yi ak doom yi. Moo tax daal ne daal bërë réew moom fi nekk nii di Ukraine soxla na ndimbal lool, soxla na une assistance humanitaire. Dëkk boobee nga xam ne fi nekk nii dafa martyrisé, bés bu set rek buñ xëyoo jëyee jëyee ak musiba di gën a yokk saa su nekk. Moo tax daal maa ngi ñaan immédiatement yooyu combat ñu arrêté ko. Te sax yàgg naa ko ñaan, yàgg naa ñaan daal ne daal nañ def suñu kéemtalaay kattan ngir jeexal yooyu bombardement nga xam ne ma ngay am foofee ci Ukraine. Maa ngi woo képp koo xamante ni borom kattan nga, képp koo xamante ni borom xol nga te man ci yëf yi dara, ñu fexe daal ay la yow lu mu néew néew sax ñu fexe ba établir ay couloir humanitaire foofee ca réewum Ukraine, am daal def yóbbu fa ay ndimbal, sàkk ay bërëb yoo xamante ni fa lañ koy teg. Képp koo xamante ni itam am nga ci soxla, ñu dimbali la, moo xam ñu faj faju wala lekk ak naan wala lu mel wala lu ni mel. Maa ngi naqarlu bu baax itam bombardement yi nga xamante ni maa ngi am foofee, tey ñaan mu jeex. Maa ngi ñaan itam ñu jiital waxtaan ak négociation, waxtaan daal ba déggoo ci kayu kàddu te teg ngànnaay, ndax loolu moom mooy indi jàmm, te loolu rek fi nekk nii la réew mi di Ukraine ak peuple bu fay dund, loolu la ñu soxla. Maa ngi sant ak a gërëm itam journaliste yi nga xam ne dañoo risqué seen vie dem foofee ci Ukraine di def seen kéemtalaay kattan ngir di jottali xibaar yi fay xew waa àddina bi yépp. Yooyu kàddu daal la kii di Pape François di njiital jàng bi yëkkati tey jii ci dibéer ji ca fële ca Vatican. Mouhalim Info.